Ñëw rek jël sa xaalis bu bari may waykat bi mu invité. Amoo ci lenn loo ci gagné. Da nga wax nit ki du sab xarit, mais ñëw nga def ko lu ko waral?
Parce que lu ma war la. Dañ maa ne dañ laa invité. Te invité d'honneur nga. Dinaa jëm. Su ma demee dama war a def invité d'honneur ni muy def. Dañ maa ne sax dañ laa parrainé. Su ma demee damay def parrain ni mu war a def. Mooy parrain mooy boo mënee dem sur scène nga teral ñi nga xam ñoom lañ invité, mu nga teral leen. Te effectivement loolu laa def. Comme yëkkatiwuma sama xaalis jox Ngaska directement pour événement am, dinaa dem teral ñi nga xam moom la invité, comme ça mu mën a yokk dara sax ci événement bi. Te noonu laa ko mënoon defee, te noonu laa ko defee.
Mais lii question la. Ngaska jàpp na ni, jàpp nga ne Ngaska boo juboo Fatou Ndiaye business am du baaxati.
Loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara, xaw ma ci dara. Te wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg tamit dëgg tamit li mosuma koo lijjanti aussi dëgg-dëgg. Ak nañuy liggéeyee sax ak lu leen lié sax avant xamoon na, parce que waxoon na ma li mu bëggoon ñoom ñaar avant ñoo collaborer, waxoon na ma ko. Après ma daal di ko xamal ne moom daf la soxla, Fatou Ndiaye elle a besoin de toi, daf laa soxla, daf laa soxla, donc jàppale ko, dimbali ko.
Benn question laa lay laaj tey, nañ def le contraire. Ngaska doon génn ak Fatou Ndiaye. Yow nga doon xaritam. Tey ñoom ñu am xuloo comme bi nga xuloo ak ñoom nga bàyyante. Bu boobaa yow est-ce que boobaa di nga liggéey ak Fatou Ndiaye?
Bu fekkoon ne ñoom ñaar, non, bu fekkoon ne ñun ñëpp dañoo xamante avant problème di ñëw, mën naa continuer liggéey Fatou Ndiaye, parce que du comme ni ma ko waxee rek keroog bi ñu taxawee di expliquer, man la woon moom ak Ali. Dama ko ne, daf ma ne kon yow da nga bëgg a wax ne daal yow ko amal problème ñun dañ koy bàyyi. Ma ne ko non.
Ku la wax loolu?
Ngaska. Ma ne ko non, parce que tey jii nii mënu ma wax ne man ak yow dañoo am problème rek yow da ngay bàyyi Ali. Déedéet, parce que dañoo xamante avant problème di ñëw. Ni ma nekkee sa xarit, Ali noonu la nekkee sa xarit. Dégg nga ma de? Mais bu fekkoon ne maag Ngaska, c'est-à-dire que maag Ali dañoo amoon problème avant, maanaam lu yàgg. Non, bu fekkoon ne par exemple maag Ali dañoo am problème, moom mu door a xamante ak Ali ci biir bi ñu amee problème.
Kuy Ali?
Non, loolu exemple rek laay joxe.
Ah ok.
Exemple, Ali sama xarit la. Donc te affaire bi noonu la demee. Bu fekkoon ne par exemple Ngaska ak Fatou Ndiaye dañoo xamante woon avant problème di ñëw, foofu sama yoon nekku si. Mais Ngaska ak Fatou Ndiaye ci samay biir problème foofu lañ xamante ñoom ñaar. Te man bu nekkoon man Ndiaye Diatta, peut-être mën naa liggéey, mais dinañ am fu ñuy li dañ koy cadrer, day am fu muy yem. Maanaam suñu liggéey du mës a dépasser professionnel. Xam nga ndax comprendre nga fi may wax.
Jàpp nga ne Fatou Ndiaye ak Ngaska seen liggéey dafa dépassé professionnel ma.
Waxee ma, mais li fa mu bëgg a waxee mooy tey en tout cas dem na ba affecter le personnel. Tey dem na ba affecter le personnel, te loolu laa doon bañ. Voilà. En plus affaire bi du Fatou Ndiaye. Avant tout Fatou Ndiaye c'est une sœur. Te Ngaska war na ko mën a dimbali, épauler ko, nekk à ses côtés. Avant tout amul benn problème. Moo tax ba moo ko waxee ne ma avant même ñuy liggéey, ba ma ko waxee dama ko ne Fatou Ndiaye elle a besoin de toi, donc accompagner ko. Mais ngelawaay bu mu affecter le personnel. Wallahi wax naa ko ko. Mu ne ma non, ça va, tranquille. Et pourtant malheureusement c'est ce qui est arrivé.
Te loolu yëpp waxoon nga leen ko avant.
Si, je l'avais dit, oui. Oui, waxoon naa ko waaw.
Mais Ngaska dafa am benn loo xam ne nii dama ko bëgg laaj. Kon yow loolu moo waraloon ñoom seen jour defoo ci la nga war li jibi da, parce que jibi liggéey na ci trop ci seen affaire bi, ci seen
Parce que xew mi bokkuma ci, dañ maa invité rek. Su ma ci bokkoon comme avant, comme ni ma la wax rek, dama ci rak taqrib.
Nee na
Man simple invité la, moo tax communiqué wu ma ci.
nee na yow ñëwoo parce que dafa amoon sa benn mbokk bu génn àddina.
Ban xew? J'ai pas compris.
Mooy li mu xewee fii ci mooy xew bi mu xew ci Sidi Diop bi ñëw nii. Bañ ko laaj, ba ma ko laajee, dafa ne moom yow ñëwoo ndax dafa am sax sa benn mbokk bu génn àddina te mi ngi la koy jaale.
Je vois pas le rapport.
Ah, loolu la wax de bi ma ko posé fii.
Non mais Sidi Diop bi dem na, je suis parti hein.
Waaw, mais ci li nga xam Waa Jibi li muy def noonu di.
Préparation yi. Non, mënuma cee bokk, mënuma cee bokk parce que boolewuñ ma ci.
Ah, mais yow xaritam.
Man liñ ma laaj liñ ma laaj Liñ ma laaj mooy communication te mënuma cee communiquer.
Lu tax ngay xaar ñu boole?
Su ma ci communiquer dama hypocrite, moo tax communiquer wu ma.
Ah.
Laaj nañ ma pour ma def communication, dama leen non non. Même Sidi Diop bi mu ñëwee, Ngaska woo na ma téléphone ne ma dama bëgg Sidi bu ñëwee mu déplacé wu ñëw seet si la. Comme ça ñu def ay vidéo, comme ça ñu dugal ko ci internet bi. Ma ne ko c'est une bonne idée hein, mais man mënuma lool. Parce que tey Sidi bu ñëwee ñu def ay vidéo dugal ko ci internet bi, man dina ma porter préjudice, xam naa ne ay problème dina am te ci man lay dal. Ma ne ko non, loolu du ma ko mën a def. En plus man mënuma def semblant comme si de rien n'était. Yéen gis yow xam nga li xew ci internet bi, man xam naa li xew ci internet bi. Man lii laa ko wax de, téléphone laa la wax de. La veille ça, loolu le premier la, boobu jóge naa Italie dem Paris. Boobu jóge naa Italie dem Paris. Jour bi ma demee, donc c'était le premier. Ma ne ko non, loolu mu du ma ko mën a def. Voilà, moo tax communiqué ma ci événement bi. Mais ma ne ko li ma la mën a promettre mooy sa xew, invité nga ma, incha Allah dinaa ñëw. Te effectivement loolu laa def, dem naa. Dem naa de.
MMK, dafa am loo xam ne mën naa la koo laaj. Dafa am ku ma envoyé message léegi nii, ma lire ko.
Liiral.
Nee na Mohamed, bu MMK nangoo ndax ma yéeg ci live bi, man la Ngaska.
Man je suis pas là venu ici pour di tontonte wala di éclaircir quoi que enfin wala di éclaircir ak nit ou quoi que ce soit.
On passe à autre chose.
Donc non.
On passe à autre chose.
Ok, donc voilà, s'il te plaît, moo gën.
Ok, non, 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 on passe à autre chose. Et Comme ni ma koy waxee, sama invité moom, man du man, sama invité moom live bi, donc li mu wax noonu laa koy continuer.
Moom may gënal.
Mais MMK, tey bu loolu lépp jàllee, tey nga am wax yoo xam ne da nga koo wax te mosoo koo wax. Mooy ne Fatou, man li ma gëmoon mooy Fatou Ndiaye moo la bàyyi, nga ne yaa ko bàyyi. Mosuñoo gis nga wax ci moom lu ñaaw ba nga ko bàyyee ba tey. Tey wax yi li mu yàggee ba léegi mi ngi persister. Sonnoo ci?
Moo tax tey ma ñëw fii pour wax lépp mu leer. Ku gëm baax na, ku gëmul amul problème. Comme ça lépp leer, comme ça man au minimum ñii ñi am nañ lépp. Voilà, comme ça lépp leer. Après man wax ma ni waxuma ni ñi ñooñu ay nit ñu bon lañ de, déedéet. Ku nekk am nga raison yi ngay def. Te waxuma kenn mu harceler kenn, waxuma kenn mu attaquer kenn, waxuma kenn mu waxal kenn lu bon. Mais dama bëgg maanaam li ñuy nungu nungalee ci suuf, gars yi di sànni ay pics de gauche à droite pour bëgg ñëpp gis ne man c'est moi le problème dans l'histoire, ñëpp gis ne man maay nit ku sikk ki nekk, ñëpp gis ne man maay nit ku iñaan ki, nit ku bon xol ki. Loolu laa bëgg maanaam moo wax lépp mu leer, comme ça ku nekk mën a comprendre. Léegi ku nekk après nga dem fu la neex, amul problème. Ñii buñ ma gëmee ça va, ku ma gëmul garaawul. Comme ni ma ko waxee rek de, man xool Mouhamed mënoon na taal sama live wax lépp, mais damaa xam ne su ma taalee sama live wax lépp dina indi coow bu rëy, te ñi ma bëgg di nga xam ñoom bu mu amee problème bu ndaw dañ ciy sonn, ñooñu lay sóoraale. Wax naa leen ko sànq sama live ah, ma lee leen man te man xool damay wax li may wax, ñëpp di ci coow, ku nekk di wax, amul problème. Man damay continuer dund sama live, du ma teree nelaw, du ma dépressif, du ma def dara, damay continuer sama life tranquillement. Su ma xëyee li ma war a doxi moom lay doxi, su ma tëddee damay nelaw. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma bëgg di ma topp, ñoom ñoo ci sonn, dañ ciy sonn lool sax. Ñii dootuñ nelaw, ñii dañuy bàyyi sax seen liggéey, parce que am na ñoo xam dañ maa bëgg bëgg goo xamante ne billaahi fi ñu ma teg teguñ fa sax seen doom. Lu leer laa la wax. Donc loolu moo tax nag may éviter. Mais sinon comme li ma wax rek, tey bu ma ñëwee fii pour wax mooy pour ñëpp mën a comprendre, parce que gars yi dañuy def ci suuf. En fait Mohamed, comme ni ma ko waxee, man ñëw ma ci internet bi pour naan ñëpp neex leen ma. Dama bëgg dama leen a bëgg a neex.
Wala pour wan ñëpp ne man nit ku baax laa, nit ku parfait laa. Non, man li nekk sama biir xol xam naa ko, Yàlla xam na. Li ma yéene nit ñi xam naa ko, Yàlla xam na. Xam nga ndax comprendre nga fi may waxee? Moo tax peut-être dama naan damay sant Yàlla, parce que tey bu ma xoolee fi ma jógee ak fi ma nekk nii tey, xëy na Yàlla loolu ak fi ma jaar ci sama life tey moom la ma tegal, moo tax may suturawu tey. Wallahi azima, c'est ce que je dis, ah, parce que dama naan nit ku nekk rek loo mënte am ci sa life Yàlla la. Mais man damaa ñëw ci internet bi avec samay qualité, sama défaut. Ñëpp xam nañ samay défaut, mais comme sénégalais, ñun sénégalais noonu lañ mel, dañuy xool li nga xam ne moo gën a négatif, moom la ñuy gën a su moom la ñuy gën a génnee daal di ko wane. Moo tax, mais sinon comme ni ma ko waxee rek, gisoo capture bi ñu capture noonu dem tas ko ci même live bi, jënd naa cinq jàllaabe, cinq laa jënd, cinq jàllaabe maye ko. Pourtant Voilà, pourtant gars yi xoolal, loolu intéressé wu leen de, mais li ma wax rek loolu moo leen neex, ñu capture ko tasaare ko ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne xew na fi.
Gis naa ko, gis naa ko.
Mais yooyu yëpp gars yi dañ koy mettre de côté, dañ koy mettre de côté parce que loolu intéressé wu leen. Ñoom il faut muy nekk safaan loo xam ne nit ñi mën nañ cee wax, ñii xuloo fii, ñii xeex fii, ñii dajaloo fële, ñii taf fatu nit fii, ñii saaga nday fii. Loolu mooy li leen intéressé. Wallahi azim, moo tax ma ne nag man moom wax dëgg Yàlla, su ma ñëwee ci internet bi damay ñëw def li nga xamante ne man su ma tëddee dinaa nelaw ak sama conscience tranquille. Waaw, nii la ma Yàlla bindee. Ñun ñëpp am nañ qualité, ñun ñëpp am nañ défaut. Démb wax naa ko, ma ne Mohamed, man su ma defee dara nii dugg ci problème mu jàmbur wax ci, xam naa ne du suma cër, maandu naa ci. Mais Mohamed, ñi nga xam dañuy ñëw di saaga sa yaay te defoo leen dara, xanaa ñooñu yow bu nekkee ne maandu woo sax, wala bu nekkee ne yow góor nga ba bëgg détail sax, xanaa ñooñu lay yaa leen tane. Ñi ñëw di la saaga ndey, ñi ñëw di taf ndeyu njàmbur yi di leen di saaga, xanaa lu mu metti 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 ñooñu laa yaa leen tane. En plus gis naa benn affaire, mooy fi nga xamante ne dama réagir ci tubaab sax laa ko wax, bëgguma jaar ci mot bi parce que c'est civilisé wul quoi. Boobu tamit jël nañ ko samp ko ci bant, te c'était la toute première fois ñu may gis may, du ma ne saaga sax parce que loolu du ça va, genre du saaga kii quoi. Xaw ma ndax gis nga ko ou pas, mais boobu noonu jël nañ ko bëgg ko pointer ci kaw di ci insister, alors que c'était la toute première fois ba ma nekkee TikTok ba léegi amul kenn ku mën a génn ne kii saaga na. MMK saaga na, musta am. Bu amee nañ koy génne à part démb, te loolu ci tubaab laa ko wax.
Foofu laay dëggalee MMK tey, boo gisee nit ñi di parfois di la taf, di la saaga wala di wax yenn yi ci yow ak at yi nga am ngay xale. Boo tëddee nelaw, c'est-à-dire lan la lay def?
Du ma def dara, damay tëdd nelaw comme ni ma ko waxee de. Mohamed, gis nga nii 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 ak gars yi buñ capturé, bu coow bu mënti jur, bu nit ñi buñ gëm, buñ ma gëmee, buñ ma gëmul, su ma tëjee sama live, voilà, tant que duggaatuma TikTok du ma gis dara. Maanaam lépp c'est virtuel. Nit ñi buñ ko comprendre noonu rek dina simple. Maanaam c'est virtuel, ci téléphone bi lay yem. Su ma tëjee sama téléphone nii nii nii, ci TikTok bi lay yem, wala boo supprimer application bi jeex na, c'est fini, le problème est résolu. Maanaam tey jii nii su ma amoon problème bu rëy, ma quitté rek, supprimer application bi, mais c'est fini, c'est fini. C'est bu ma dellu si waatul TikTok, c'est fini, c'est fini. Lu ñu mënti coow, lu ñu ci mënti riir, du su ma ko gisul gisuma ko. Yàlla xam na ko, billaahi. Moo tax damay gis de parfois damay gis nag ñu wax dara loo xam ne da lay leer ne lii daal mooy loolu, da lay metti, mais bon damay bloqué nit ki rek jàll. Te nit ñi li ñuy naan da ngay kii nuñ tuddee, da ngaa bëri détail. Mohamed, man su ma doon tontu ñi may attaqué yépp, ci wax laay dëkk, billaahi ci wax laay dëkk.
Mais MMK, Ngaska nee na ma woon bi ma ko laajee ñan nga xam ne nii tey yaakaar nga ne war nañ leen encadrer pour ñu dem ci kaw. Yow booy na la ci yow yàpp nga ne yow ku ñu war a encadrer nga pour mën a percer ci kaw a kaw.
Peut-être loolu xelam la.
Mais Yow sa xalaat yow.
Xelam la. Sama xalaat mooy ba man li ma war a def maa ngi koy def, te maa ngi sant Yàlla, maa ngi gis évolution bu baax a baax.
Jàppoo ne yow ku ñu war nañ laa encadrer pour nga mën a dem ci kaw.
Ku nekk soxla nga encadrement, mais ak ki lay encadrer.
Ngaska mën na mi ngi encadré Fatou Ndiaye, mën na la encadré.
Ngaska mënuma encadré, je suis désolé. Ci internet bi, ci réseau bi. Ngaska mënuma encadré, déedéet. Waaw, mais nag ku nekk soxla nga encadrement, dama koy wax mu leer. Ngaska mënuma encadré.
Da nga koo xeeb ci liggéeyam.
Du question dama ko xeeb de, mu ngi def li mu def, mu ngi koy defee ni mu ko war a defee, mais mënuma encadré.
Yow mënu laa encadré, waaye jox waaye mu mën naa encadré Fatou Ndiaye.
Waxuma loolu de, ba léegi loolu yëpp waxuma ko. Man daal xam naa ne moom liggéeyam mu ngi koy def, mu ngi ciy gis boppam, macha Allah, c'est très bien. Waaw, mais man Ngaska mënuma encadré. Waaw, ci internet bi moom, internet bi ñoom dama leen doon jox ay conseils yu lu bari sax, je leur donnais beaucoup de conseils.
Yow yaa doon jox conseil ñoom.
Wallahi azim, sur le 5 ans ci internet bi. Xam nga lu may daf ma doon woowee sax ne nuñ koy yaay algorithme TikTok moom Ngaska, wallahi azim, parce que dama naan genre tu da ngaa xam quoi, en fait da ngaa xam internet bi ni muy doxee, sama diggante ak Yàlla, billahi.
Mentalité boobu nga am, foo ko jëlee?
Parce que la vie m'a préparé.
Ah, da ngaa jàng ci lu
Sama life dara mosta yomb. Waxuma ko nag pour pitié wu nit ñi, ah, dëgg-dëgg, mais man sama life yëpp dama koo ñafe ba agsi fi. Moo tax gisoo bu ma ñëwee ci internet bi, nit ñi parfois am na ñoo xam dañuy naan: mais comment il fait lui? Parce que man la vie m'a préparé en fait. Waxuma ko pour ngeen yërëm ma, non non. Fii ku nekk am nga histoire, ku nekk am nga jaar-jaar. Fii ku nekk am nga histoire, ku nekk am nga jaar-jaar. Bëgguma ngeen yërëm ma, déedéet, mais dama bëgg rek ngeen xam c'est ce qu'il en est, c'est tout. Wallahi azim, pour ngeen xam rek c'est ce qu'il en est. Man ma la vie m'a préparé. Fa ma juddoo nag, sama village, ba ni ma demee ville, ba ni ma ñëwee fi France, amul lu mës a yomb, amul lu mës a yomb, pardon. Waaw, sama life dama ko ñafe ba agsi fi, waaw.
Ngaska, dafa am foo xam ne dama fay génn, am feneen fu may dugg.
Ok.
Ngaska, dañu kii MMK, dañoo gis ne ci suñu sentiment wala ñu bari tey ci Telegram bi dañoo am lu ñu yaakaar. Man tamit ma am benn, bon, man suivre ma leen foofu lu bari bari. Lili. Da nga koy foowee wala da nga fa dem ba am sentiment ci yow?
Du ma foowee kenn.
Yow dafa mel ni ne ci foo nga ko jëlee yow.
Man du ma foo ak kenn.
Mais yow xam nga ne sentiment dëgg-dëgg, xam nga ne am na sentiment jëmale ci yow.
Léegi Mohamed, maa ngi yow ni ñuy live nii. Bon, je te donne un exemple wala xaaral. Léegi man fi ma nekk nii, bu nekkoon xale bu jigéen moo fi nekk, ngeen di waxtaan ba kooku dem ba commencé développer ay sentiments ci yow léegi, mais loo ci mën? Xam nga mënoo ci dara. Mais tey ma wax ko fii nii, man dama mës a éviter contact privé sax man ak Lili, parce que bëgguma fooy ay sentiments jàmbur, parce que xam naa li ci nekk.
Ah ouais?
Dañuy live, waaw, dañuy live, tout se passe bien.
Kon li ngeen wax yëpp doo leen wax.
Et puis voilà, en plus même ci biir live sax, ci biir live bu ñu doon waxtaan ba sujet bi ma gis ne mu ngi bëgg a commencer kii, damay recadrer waat affaire bi, damay recadrer waat affaire bi pour ne non, l'amour c'est pas fait pour moi, man ay affaire mbëggeel lal nekkuma ci. Parfois sax gars yi da ngay gis ñu capture ko du ko dugal naan non, MMK yàq na affaire yeeg yooyu noonu, pour juste pas pour maanaam bañ a joxe ay faux espoir. Wala parfois sax damay ne non, man daal xajuma ci ay mbëggeel daal, aw ma jotu mbëggeel instant yi, wala ma ne sama xol baaxatul, wala ma ne ku dugg ci man sax dama yàq sa xol te bëgguma yàq xolu jàmbur. Xam nga ndax comprendre nga fi may waxee?
Oui, mais comprendre naa, mais gis naa benn vidéo boo xam ne nii, ñaar wala ñetti vidéo yoo xam ne nii, MMK, la façon que bi nga parler, bi nga waxee ak moom, yaa ngi doon waxtaan ak moom, mais loolu c'est-à-dire nit ki day dem ba am yaakaar na ni yow vraiment da ngaa bëgg.
Waaw, mais waxtaan la rek, waxtaan bu neex la rek, maanaam c'est le feeling qui passe. Mais loolu c'est pas forcément que par exemple mën nga commencer di waxtaan ak nit, yàlla feeling, xam nga ngeen déggoo daal, ngeen déggoo dëgg-dëgg.
Amoo lenn lu jóge ci yow yaakaar nga ne jëm ci moom.
Waxuma loolu, mais maanaam li ma bëgg a wax mooy Mohamed, man ëllëg su ma naree nekk ak nit ñi sax, du nekk ci internet bi, su ma naree doxaan nit sax, wala même ci internet bi bu nekkee ne sax am na dara loo xam ne mu ngi xew, maanaam juste comme ça pour voilà, pour waxtaan, pour neexal waxtaan bi live noonu, comme ni ngay jëlee ñeneen, ni muy jëlee ñeneen rek.
Parce que damay jël ñeneen ñoo xam dañuy toog di waxtaan, di échanger, voilà. Mais bu nekkee loo xam dama bëgg lu sérieux, mais privé lay doon. J'ai pas besoin de venir m'exposer sur les réseaux, non. Et en fait def naa erreur boobu benn yoon, bëgguma koo defaat. Waaw, def naa ko benn yoon, bëgguma koo répéter.
MMK. Tey fulla bi nga am, mën nga ñu cee wax, parce que ñu ci bari dañ koy wax, nee nañ laaj ko fulla bi mu am, ci fulla bi mu am.
Fula bi mu am, je sais pas honnêtement, xaw ma sax noonu la ma Yàlla bindee, je suis comme ça. Te en fait noonu la yàgg a mel. Xoolal, am na benn sama benn doomu tanta boo xamante ne tout récemment dafa jël contact ak man. Moom bi muy ñëw village boobu xale laa woon. Mu ngi ma ko wax ne ma: "Yow, gis naa la ci internet bi, mais bettu ma." Di ma expliquer, parce que j'ai toujours été comme ça, toujours. Te ñi ma xam à mon enfance xam nañ ne nii laa mës a mel. Man genre même boo nekkee mag sax, mais dañ koy teg ci yoon. Waaw, dañ koy teg ci yoon.
Lu xew yow ak Kimi?
Kimberly, non, Kimberly, c'est une personne que j'apprécie bien, c'est une amie à moi.
Mais yow Kimi bëggoo ko?
Pourquoi vous me demandez ça?
Ah, day question Parce que parfois booy wax ak moom, dafa mel ni ne yow tamit mii li dal Lili ak yow, dafa mel ni moo la dal yow moom ak Kimi.
Dañuy live ma ak moom rek. Non, on discute bien, il y a le feeling, on s'aime bien et puis voilà. Kimi, c'est ma sœur.
Parce que
Waaw. Je l'aime bien, Kimi, ouais.
Li waa ji waxoon, buñ leen boole lu nekk doo fay làmp bi.
Non, foofu lampe warta fay.
Ah, kon sa sœur la kon.
Lampe normalement warta fay de. Après, je sais pas nag.
MMK, est-ce que am na projet mariage?
Ndax am na?
Projet mariage.
Oui, bien sûr. Waaw.
Yàlla na doon ak Fatou Ndiaye, man moom laa lay ñaanal. Loolu nag sama sama man laa wax, sama ñaanu bopp la, ndax Fatou Ndiaye nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Bu nekkee
Yow tamit gis naa ne mosoo wax ci yow, parce que li góor ñu bari dul def, lii moom sama yëfu bopp la, li góor ñu bari dul di def ngay def, nga defut mooy lan? Mooy bàyyi nit rek yàq ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla defoo ko. Kon loolu rek tax na wax dëgg Yàlla ñu ñaanal la, Yàlla na la Yàlla booleeg Fatou Ndiaye bu fekkee moo gën ci
Waaw, bu nekkee moo gën ci, boo nekkee moo gën ci moom, gën ci man, Yàlla na ko Yàlla def, amul problème.
Waaw, loolu sama ñaan la, mais
Lépp ci Yàlla la.
Mais dafa am fu may revenir ba ñu waxee ci Ngaska ba pare. Balaa moo jeex, Jibril. Daa mel ni dafa jël sa place ci Ngaska.
Non, man du ma xëccoo place. Man du ma xëccoo place. Non, du question jël place ou xëccoo place ou un truc comme ça, non, wax dëgg Yàlla.
Ah, ci réseaux sociaux yi daf na fam te gars yi léegi Jibril lañ jël ak Ngaska.
Non Mohamed, comme j'ai dit, man sama communauté maa ko bâtir. Man sama communauté dama ko bâtir. Waaw, maa ngi ñoom dañoo commencé du début di yéeg ba mu agsi fii tey. Man boo seetloo, man j'ai toujours été solitaire, toujours. Maanaam c'est rare nit ñi gis ma, même ci sama compte sax may publier ay vidéo ak ay nit. C'est rare, day am nag de, mais c'est rare. Man rek, man rek. Su ma mënee live, ma live, su ma mënee dugal sama contenu, ma dugal contenu. Donc côté boobu nag, en plus ba léegi sax man am naa sama communauté. Xëccoowu ma visibilité, moi xëccoowu ma visibilité ci internet bi wala lu mu mënti doon. Yàlla xam na ko.
Keroog envoyé nañ ma benn vidéo, ma gis la yow ak Lili ak beneen xale bu jigéen bu yéegoon sa live.
Ok.
Yéen a bokk nu mu tudd?
Xawma ki ngay wax de. Kan la?
Ku xees la dem keroog mu doon wax ak Lili, ku xees la nii. Est-ce que bokku leen benn tournage ci benn waaw, film bi ngeen di tourné?
Gars yi dañoo xam turam, da ngeen xam turam fii, s'il vous plaît.
Ku xam tur bi mooy kenn koo xam ne ni Jeewo.
Ah ok, Jeewo Sow, d'accord, Jeewo.
Yéen a bokk ni ngeen tournage?
Non, mais moom dañoo xamante woon avant, parce que moom Marseille la nekkoon, ma nekk Marseille, foofu la ñu xamante.
Waaw kay, lan la laaj da ngeen a mos a seq dara?
Non, mosuñoo seq dara.
Amul feeling yaa ak moom, yaa ak moom, laajte rek la.
Sequñu dara ma ak Jeewo, sequñu dara.
Amul feeling, damay laaj.
Sequñu dara.
Waaye Seq feeling laay laaj, MMK.
Y a rien entre nous.
Amul feeling, waa léegi amul feeling, c'est bon.
Sa Yàlla la tim nag, sama waay, yàq nga affaire yi nag ñëpp yow ñi ngi koy wax fii nga naan.
Sama digganteeg Yàlla, y a rien du tout entre man ak moom.
Ah.
Y a rien.
Ah, vous faites un bon couple moom, dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla. Sama xalaat.
Ah yow de Finalement kenn xamul foo far yow tamit.
Sama xalaat Mais MMK, dafa am loo xam ne nii il faut que ma ñëw ci.
Mais baax na.
Mooy
Ah ci bismillah.
Balaa maa ñëw ci li ma bëgg a wax nii, fi may la bu ñëwaat mooy wàllu projet MMK yan, c'est-à-dire bu fekkee mën na ko wax, yan projet la am en avant?
Bari na, j'en ai beaucoup. Mais bon.
Parce que Yow am nga communauté, am na yu bari yoo def, comme Jibi, gis nañ ko mu dem Sénégal, yow defoon nga ko, yaa ko njëkk def. Jibril tamit dem na Sénégal def ko. Et ñi gis na ne tamit am nga lu bari loo mën a gagné ci loolu te defoo ko, defagoo ko lu ci bari. Lu tax mu yéex?
Parce que damay moytu.
Da ngay moytu lan?
Mohamed, man lu ma def dafa war a jur coow. Lu ma def, lu mu mënti ndaw, dafa war a jur coow. Xoolal loolu ngay wax noonu bi ma defoon Sénégal. Pourtant lu baax lañ ci jublu woon de, mais xoolal coow bi mu juróon. Maanaam yow li nga xam ne yow Mohamed mën nga koo def mu jàll, wala nga mën nga wax ko mu jàll, man su ma ko defee du jàll, su ma ko waxee du jàll.
Non, mais jàlloon na.
Mais jàlloon na, mais juróon na coow bu rëy.
Waaw, loolu am na.
Voilà, côté boobu laay waxee.
Mais Ngaska li muy organiser nii ci affaire kii bi, nu ñu koy wooyee, Ngaska li muy invité ci wàllu mooy musiciens yi ak yooyu. Ngaska, man jàpp naa ne yaa ko man sama bon, sama xalaatu bopp la, yaakaar naa ne yaa ko ëpp communauté. Yow mënoon nga koo def, lu tax doo koy def? Lu tax bëggoo ko def?
Parce que ça ne me correspond pas.
Ah.
Loolu du man.
Ah, bëggoo def bokku ci.
Non, man loolu du man.
Mais yaa ngi def théâtre, showbiz la de.
Waaw, mais c'est autre chose. Loolu en fait c'est un personnage. Loolu c'est une compétence boo xam ne mën naa koo def, mais ça n'a rien à voir ak man li ma bëgg, c'est-à-dire mes passions, li ma bëgg xam, li nga xam ne bon, loolu c'est une des passions, mais li nga xam ne bëgg naa ko développer ci sama bopp, loo xam ne c'est personnel quoi, loolu c'est autre chose. Te am na aussi, il y a des projets yoo xam ne mu ngi ñëw incha Allah, projet yoo xamante ne bah ça pourrait intéresser beaucoup beaucoup de monde. Voilà, que ça soit ñu nekk Sénégal wala la diaspora, oui.
Ma bañ a jël sa temps, ma wax la fii.
T'inquiète, j'ai tout le temps qu'il te faut. Tey moom yaa ma moom, waaw.
Ma am na benn conseil boo xam ne nii war nga koo mën a jox jeunes yi nga xam ne nii dañuy exposer seen vie privée sur TikTok. Ban lan nga ci li nga jàng, lan nga leen mën a conseil?
Moins les gens ils le sont surtout, bon, xaaral ma wax ko ci wolof, maanaam nit ñi, nan laa ko mën a waxee, maanaam luñ gën, maanaam li ñuy xam sa life lu mu gën a ndaw muy gën a baax. Plus ngay exposer sa vie, plus ngay gën a am problème. Donc sa vie, maanaam sa vie privée, loo ci mën a préserver, loo ci mën a garder, garder ko. Voilà, loolu moom man maa leen ko wax: loo ci mën a préserver, loo ci mën a garder, garder ko, garder. Waaw.
Loolu jàngal na la lu bari de xanaa.
Lu bari, am na yu bari yoo xamante ne tey bu démb doon tey, du ma mës a taxaw di ko wax wala di ko exposer ci réseau yi, jamais.
Ah ouais?
Oui, waaw.
Kon ci sa jaar-jaar bi nga jàng lu bari bari.
Effectivement, oui, effectivement.
Kon MMK, mën nañoo wax ne tey nit ki tey foo jaar boo ko mënul faj mën nga cee jàng.
Loolu c'est vrai, effectivement, loolu moom dëgg la sax, yow sax xam nga ne dëgg la. C'est ce qui te tue pas te rend plus fort.
Est-ce que xam nga ne tey li nga fi wax lépp mën naa jur soow coow coow suba te yaa ngi koy wax?
Xam naa ko, je sais. Te coow bu mu mënti jur, incha Allah dinaa ko assumer man sama côté. Waaw, coow bu mu mënti jur, man dinaa ko assumer, man Ndiaye Diatta dinaa ko assumer. Mais au minimum nga wax li nga xamante ne moom moo xew, après mu ngi noonu. Te nag dinaa ko wax fii de, du ma génn tontu kenn. Su ma ko waxee fii, su ma ci paree, pare naa ci. Lu waaye mënti wax, fu ñu mënti dem, pare naa ci, pare naa ci, c'est fini, c'est fini. Du ma défendre sama bopp, du ma wut leneen lu may justifier, rien du tout. Wax ji mu ngi noonu, nii la demee, nii la demee. Amuma benn intérêt toog fii di fen. Voilà. Après nag ñi ma tudd, waxuma ay nit ñu bon lañ de, déedéet, mais li xew sama digganteeg ñoom laa wax. Waxuma ne ay nit ñu bon lañu, waxuma ne dañ leen a war a xas, waxuma ne dañ leen a war a saaga, j'ai rien dit de tout ça. Non, ay nit ñu baax lañu.
Mais li xew suñu diggante ba man ma jël samay distance, loolu dalaa wax. Que ça soit Ngaska, que ça soit Djibril, que ça soit Fatou Ndiaye ak ñeneen ñetta des, ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ. Mais man li xew suñu diggante moom laa teg fii, ñëpp dégg ko. Voilà, comme ça au minimum c'est clair.
Muy dëgg, muy dëgg bi.
Yónniwu ma kenn pour mu dem xaste, yónniwu ma kenn pour mu saaga, yónniwu ma kenn pour mu taf qui que ce soit. Mais comme nag li jot a xew-xew na, ñëpp commencé di wax, ñëpp bëgg ma def nit ku bon ki dans l'histoire, ma ñëw tegal leen li nga xam ne moom la ñu teg ci suuf, di ko nunga nungal, di ko xambal muy tàkk ca kaw. Nga ñëw expliquer leen mu leer. Ku nekk nag yaa analyser, nga xool fa dëgg féete, nga teg ko fa. Foo ko teg tamit man déranger wu, amul benn problème. Voilà, lii de laa wax.
Mais MMK. Yow li nga wax lii lépp.
Waaw.
Ba Ngaska sax bëggoon a yéeg, parce que jàpp naa ne Ngaska am na lu ko métti ci li nga wax, te yaa tiitoo ci dara.
Lu ma ci tiit? Li xew moom laa wax de, aw ma dara lu ma ci tiit. Biñ fi nekkee di lancer ay pic, ñëpp di ko gis. Ah, am na sax ñoo xam dañ daan dem ci commentaire yi ne leen diw ngeen di wax, dem leen nga wax ko ko, parce que les gens ils ont compris. Ñëpp di wax, parce que loolu yëpp xam nañ ne man je suis une personne impulsive, damay réagir. Peut-être li ñu doon xaar mooy ma réagir, te réagiruma. Histoire bi ça remonte à des mois. Dama bàyyi mu sedd, waxuma ci dara, waxuma ci dara. Ba tey ji may wax ak yow nii, tey jii laa door a décider ñëw nag wax lépp leer, tout devant tout le monde. Voilà, Yàlla xam na ko. Donc ba mu ngi noonu, bu juree coow sax man du ma ci wax dara. Comme ni ma ko waxee aussi, du ma fi génn naan damay défendre sama bopp, du ma fi génn naan damay justifier, du ma fi génn di def quoi que ce soit. Wax naa li xew, pare naa ci, pare naa ci. Voilà. Ku bëgg nag taalal live, ku bëgg saagal, ku bëgg tafal sax, parce que am na habitude bi moom. De toute façon man ñi nga xamante ne moom laa ci yërëm mooy ñi nga xam dañ ma bëgg ci internet bi rek te Yàlla tax, parce que ñooñu, merci beaucoup, thank you, parce que ñooñu lu leen dal, lu ma dal rek daf leen di metti, daf leen di metti lool sax. Ñooñu kese maanaam bu andee coow ñooñu laal ci xalaat. Mais gis nga Mouhamed, bu andee woon coow tey, du ma tere su ma xëyee liggéey li ma war a liggéey, dem salle de sport, def sama course, togg, su ma tëddee nelaw ba biddanti. Waaw, parce que man awma problème boobu, j'ai pas ce problème. Nañuy riir. Coow bi fi amoon, coow bu mag bi andi lii yëpp, coow boobu ñëpp dañoo yaakaar ne peut-être man dinaa quitter réseau yi, dinaa bàyyi. Mohamed, dama daan doxi sama soxla, def li ma war a def yëpp, su ma paree taal sama live, toog waxtaan ak nit ñi, parce que loolu man safuma, parce que xam naa ne man su ma juumee damay nangu ne man maa juum. Waaw, su ma juumee damay nangu ne man maa juum, et puis voilà.
Ngaska, maa lay MMK, maa ngi lay remercier bu baax a baax